De Sonko, qui dans un premier temps dit ne s'être jamais rendu au salon de beauté, Sweet Beauté, dit n'avoir jamais connu Adji Sarr et qui efface rapidement cette publication et qui est revenu avec maintenant ses lieutenants qui avaient juré devant l'opinion sénégalaise que Sonko n'avait rien fait. Finalement, vous avez vu.
Sur le timing aussi, on a entendu 10 minutes auparavant, 3 minutes et 30 minutes ce soir avec Aïssata Ba.
Oui, vous avez vu. Vous avez vu que les gens disent oui, il n'y a que 3 minutes qui ont été en réalité utilisées par Sonko pour être seul avec Adji Sarr. Aujourd'hui, elle dit que c'était 30 minutes. Avec 30 minutes, on peut tout faire. Donc, on a laissé Adji Sarr, la cliente, et Sonko pendant 30 minutes seuls. Qu'est-ce qu'ils ont fait là-bas? Le produit, c'est le sperme. Immédiatement après, on a vu du sperme dans son vagin.
Très bien. Alors, en wolof,
Non, doyul, dañu liggéey.
Sa bopp bi dugal ko tur waay, dugal bopp bi waay.
Le 1er juin, le délibéré bi.
Waly, jàpp si waay sa bopp bi tuuti rek.
Dugal bopp bi rek.
Grand, wàccee sa micro bi, sa téléphone tuuti yow.
Le 1er juin délibéré.
Voilà, nii baax na.
Donc, comme vous le savez, la chambre criminelle de la Cour d'appel a fixé le délibéré
Dangaa ko jaajëf. Jaasi
Baax na ni ah.
au 1er juin 2023 pour enfin libérer le peuple sénégalais.
dañu doon daw parce que gars yi kii wuñu woon, kii da doon bopp kii rek la laal. Baax na noonu.
Il y a eu tellement de spéculations, tellement de...
Maître, ci wolof, s'il vous plaît.
Mais rendez-vous pour le 1er juin 2023 pour avoir le verdict de la chambre criminelle.
Yaa ngi yurnu de Fall.
Loolu waxuma ko woon ci français, moo tax may jeexalee ko français bi. Di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, ndax seen taxawaay war na ni presse ne mooy quatrième pouvoir.
Am na ku ma jógee ba
Presse qui aime bien châtie bien.
Sa loxo bi grand.
Man du ma yambar boo xam ne damay gis sama xarit bu def lu bon ma ne pat, loolu bëgguma ko. Kii la bëgg moo naa la sa gémmiñ gi xasal xasal na sa doomu ndey, moo naa la sa gémmiñ gi xasal. Waaye bu dee presse la boo xam da ngaa far, da ngay dof, da ngay rakkaaju, doo nekk ci nit. Kon dama bëgg ñu def ndànk rek, bin bin ñu xam ne man li may leen di wax yàgg na, depuis 2 ans ñu ngi wax. Taal nañ fi sama kër, saaga yi moom day takarnaase fu nekk, dëkkal nañ ma fa, waaye ma taxaw rek dëgër këcc. Te boobu xam naa li ma yore sama loxo, xam naa ni am na mani yu bu ma téye, xam naa ni laboratoire bi wax na ko, waaye y avait le secret de l'instruction, mënoo ko woon a wax. Tey nag mën nañ koo wax ndax lépp leer na tey fi ma xara nekkee benn xare gu ma.
Man kay lu nekk naa ñam.
Kii nga dem noonu ngay sinon boo bëggee taxaw benn côté da ngay blanc.
Donc dama leen di yëgal ni tey lépp leer na. Am na ñu waxoon ne Mamour Diallo moo jël Adji Sarr ci oto bi yóbbu ko CTO. Loolu kàcc la. Tey leer na ne docteur Gaye bi nga xam ne ñëpp xam ne Pastef Kolda la, moom nee na man
Bopp bi baal ñu tuuti rek.
Waaye sa net bi foog nga defar ko.
suma xarit maître Gabi
Gaan bi laay wax.
Bopp bi, bopp bi, bopp dugal sa bopp.
moo ni ma am na lu xew, am na xale bu jigéen boo xam ne dañuy yegg ci moom ba bëggoon comme couvre-feu bi, yow docteur nga, am nga droit génn, doo ko jëli, ñu xool ko, xoolal ma ko ngir Yàlla.
Copain, foog nga dézoomer. Da ngay dézoomer ba pare.
Mu dem jëli ko ànd ak Sidi Ahmed Mbaye mi xam Sweet Beauté fi mu nekk.
Da ngay dézoomer complètement.
Sidi Ahmed Mbaye yóbbu ko Sweet Beauté, xale bi génn, ñu yóbbu ko.
Ana Mor, ana Mor.
Bi nga yóbboo ci tàng-tàng bi, docteur Gaye def prélèvement, jox ko laboratoire bi nekk CTO, ni ko xoolal ma xale bii lan moo nekk ci yaramam, ndax am na lu ci nekk, ndax dañ ko tëddee wala déet.
Borom téléphone bi kan la ñu jàppale wàcce ko.
Ca booba Sonko neewoon na moom xamul Sweet Beauté, mosuma fa teg sama tànk, xaw ma Adji Sarr it far ma effacé ko ci Facebook am, lu ma ko bi doon ci page am ñëpp gis ko.
Borom téléphone bi nañu jàppale instant yii yaa ngi suñ kanam de. Kanam gaa ngi si laxu kii bi.
Ba Bassirou Diomaye Faye nee na Sonko mosu fa teg tànkam. Ba gis ngeen am na ku fi taxawit beneen militant am, porte parole am, nee na teg na kaamil dóor. Waaye sama sénégalais yéen dëkk, waaye nit bu fenee yéen a ngeen topp di ko gëm rek.
Fi mu temps yi dama mën.
Kenn ku fen benn yoon rek wala soo man njiit. Boo gisee ñuy topp ci kooku di ko gëm bay dee, di mu fen a fen ba ñëpp teg seen bët. Man damay jommi jaaxle ci Sénégal. May oo sama xale, samay jarbaat, samay doom ñu gën a yeewu. Presse bi gëm la woon nañ leen. Man gis naa benn journaliste bu doon génn benn certificat médical di ko wane, ak beneen journaliste boo xam ne émission bi chaque jour mu ne xool leen kii de, nee na dañ ko laalee yàgg na, xale bu jigéen bi. Waaw, xale bu jigéen bi dañ ko laal, laal ko, laalaat ko. Kon Ba mu roode. Loolu kon boo nee perte na ndawam, mooy kenn laalu ko, kenn violé ko, xamoo dara yow.
Sama connexion bi
Moom nee na dañu ma yàgg laal, viol répétitif mooy laal bu amul bu dul jeex.
Mu taxaw ne maa lay Dañuy waxante ndànk.
Waaw, yow nga daw jël PV naa gis ngeen de laal bi kii nekkatul xale. Loolu du problème bi. Problème mooy ndax yàgg nañ ko tëddee wala déet.
Génnal.
Waaw, kuñ tëddee lu yàgg kay xanaa di nga roode. Boo roodee kay doo gaañu. Boo roodee ku yegg ci yow du la gaañ. Loolu tey moo feeñ tribunal. Mu ne tëddee dama juróomi yoon, joxe bis yëpp, ñu ne comme gaañuwul rek kon kenn violé wu.
Da nga joggi saag bi da ngay def muy.
Xam nga loolu mooy waxi dof. Waaye waxi dof bi xam nga bu gën a garaaw mooy ki kay def test ADN mu bañ. Yow nga ne defoo dara, kii da nga yegg ci moom pour mu leer. Comme bis bi nga yeggee ci moom ci guddi ga, même pas 4 heures de temps, dégg ngeen ñu doon wax lu leen neex naan nee nañ ay bis yu bëri xale bi sëyul.
Bu mu sax mu ngi ci kanam bu dëgg Yàlla waru woon a kii. Yow yaa ngi ko am en face, jël sa téléphone bi teg ko ci kanamam gi nii quoi.
Kenn waxu ko de, kooku da ngay kàcc. Tey li fi gars yi wax kay ne bi mu ñëwee ci tàng-tàng bi lañ na def prélèvement ba xam ne laal nañ ko. Biñ ko laalee mu ne ci ngoon ga résultat bi génn. Résultat laal bi lan la? Mooy am na lu nekk ci moom lu ñuy wax spermatozoïde vivant, mooy mani yu boor mu ngi dund ba mën a am doom. Nee na mu bindal ko pilule du lendemain. Waaye ñu taxaw ci wuy télévision yi, émission yi, ku gën a riche sa làmmiñ naan waaye certificat médical bi kay seetal la Sonko.
Roccil kii
Waaye ñii duñu xalaat seen bàmmeel,
son bi dafa mel demul.
ñii duñu xalaat seen bàmmeel.
Mu ngi modulé de. Mu ngi modulé de.
Preuve bi mooy test ADN bi mu bañ a def ci mani yu buñ ni ci guddi gi jël nañ ko ci yaramu aji.
Madame. Lii laa téye, mënu ma ko bàyyi. Voilà, ma dindi lii ah.
Kenn kenn tëddal keroog ci guddi gi, dafa tëdd ak moom rek, docteur gay jëli ko.
Wàccee sa téléphone bi tuuti s'il te plaît, mu ngi ci gémmiñ El Hadj Diouf.
Léegi nag kon dafay di yoon ñu yaakaar ne daneen condamné ah Sonko pour 10 at, 10 ans d'emprisonnement minimum bi mooy 10 ans, mooy crime viol dañ ko criminalisé. Sonko war nañ ko tëj 10 at. Procureur loolu la wax, mais li ñu jaaxal le procureur daf ko ba pare xaw a daw res tuuti.
Requalification bi.
Ginnaaw ma wax 10 ans muy bëgg xaw ma lu mu bëgg naan am na bu boobu àndul te moom li mu wax dafa leer nañ. Procureur dafa teg 10 ans yi ci lu leer
Daa bëgg El Hadj Diouf mu lekk téléphone am.
ba pare bu ne bu dul fekkee yow juge bi gisoo ne loolu am na, nga wane ne xale la boo xam ne dañ koo jaay doole, teg ko dil yegg ci kawam mën ko.
Téléphone rek la ñuy jël, boo reculer tuuti rek.
Loolu man d'accord ma ci. Xam nga man ku ko def 5 ans di wàññi, waaye Séné foo demee prison be am nañu fa am 10 ans.
Kale nday micro yi téye.
Sonko moo leen gën. Nu ñu war a ragalee Sonko lu koy bëree loxo. Gis nga Sitor Ndour maa ko défendre ñu génne ko, man mii maa ko acquitté. Te dañu waxoon ne am na certificat médical bu ko dugal. Certificat médical bi li wax mooy kenn laalu xale bu jigéen bi, waaye am na ñu dem ci presse partout naan Sitor Ndour am na certificat médical bu ko dugal. Xoolal dañuy manipuler nit ñi. Trois médecins ñoo ko signé woon, Sitor Ndour ak benn professeur agrégé, ñu ne xale bi kenn laalu ko. Ñuy gëmloo nit ñi ni Sitor Ndour dem prison. Audio bi séeréer, ñu ne audio bi dugal na ko fi mu ne nañ négocier. Waaw, mu ne man defuma dara ci audio bi, séeréer la laaj. Waaye bu dee xaalis ngeen bëgg, ñëw leen ma jox leen xaalis, ngeen bu leen yàq sama der bi. Man xale bi jigéen bi du ma ko laal mukk, soxlawuma ko. Kooku fu mu waxee ne man la, nit ñi nañ xalaat seen bàmmeel. Moo tax ma ne Sitor Ndour a ngi nii ñu tëj ko kaso ba bàyyi acquitté ko deful dara. Cheikh Yérim Seck ak ñeneen tëj nañ leen fi kaso ci pour viol. Viol crime la, ku ko def dañ lay tëj, bu ñu la ko accusé dañ lay tëj. Mel ni Ousmane Sonko rek, moom kenn, moom dong, moom rek lañ fi accusé de viol, ñu prélevé sperme CTO ah déposé ko te kenn arrêté ko.
Ban sentiment si ñàkk teewaayu ay avocat am, maître?
Moom dañ ko faral kon Ousmane Sonko ni koy dimbalee, ni koy jàppalee ëpp na. Mu taxaw naan dañ koo bañ, Macky Sall la koy xeex te moom dañ koy defal traitement de faveur. Sitor Ndour affaire la, def na 9 mois prison.
Mais maître, plaidé nga sans la présence de la partie adverse. Est-ce que vous avez le sentiment que voilà
Mais c'est vrai, xam nga yow Khalifa dama laa bëgg ndax ba ñëpp dawee yow yaa assuré. Yaag daam jeg yéen assuré woon ak yéen ñaar rek la woon, IT ak leeral TFM dafa dawoon res keroog. Ñu bëri dañoo ragal génne affaire u Adji Sarr ndax dañoo ragal booy yi ak bandi yi, saagakat yi ak reykat yi. Léegi nag yow Khalifa, xam nga ni lan nga laajoon léegi encore?
le sentiment par rapport ak ñàkk teewaayu partie adverse bi?
Dañuy wax en tubaab dafa ni à vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. Am na benn poète bu ko wax. Ñun amuñu lu ñu neex ci côté boobu.
Bu ñu sañoon Ousmane mu sell mi day taxaw, bu yoree bañ a dugub ñu xam, bu yorul bañ a dugub ñu xam, ñu xam yan argument la am. Waaye dafa yombaloon nga ne ñëwuma, xale yi dee leen sama buntu kër, te boo ñëwoon day simple. Ma laaj la ndax la yow yaa def lii, ndax bis bi yaa ngi woon Sweet Beauté, ndax bi nga demee ndax sa maniwu lañ jël wala jëriñu ko, ndax keroog yëg nga ni docteur Gaye bi nga xam ne sa militant la moo jël si woon Adji Sarr be boobu xamatoon ni patron moo am séq ak Adji Sarr. Léegi lu doy waar a ngi noonu. Docteur Gaye bi muy jël si Adji Sarr xamul ni patron ci politique moo am problème ak Adji Sarr. Dañ ko rek am na xale bu yegg ci moom, benn xaritam wax ko xamul mu demee, mais mbir Yàlla la. Tey mu ne fekk nañ ma niw ci kaw Adji Sarr, loolu laboratoire bi wax. Waaye kon nga xam nga ne Khalifa, mbir mi leer na nañ,
Instant bi dafa am kuy xëcc benn corde fii sama genou bi, mu ma bëgg a rey.
mbir mi leer na nañ. Ci li procureur wax ñun d'accord ñu ci, ndax crime 10 ans nga war a am. Ñu bëri am nañ ko fii. Ñu nekk prison, Ousmane Sonko gënu leen ndey, gënu leen baay, masu leen a gën. Ñëpp war a yem devant la loi, amul ku ñu war a jël teg ko ci kaw loi bi. Kon nag tey am nañ mbégte quand même. C'est vrai ñëwuñu, ñu sañoon ñu ñëw, ñu duma leen duma yéen bëggoon a duma, waaye comme daw nañ it moom ñu tribunal bi. Ndax Ousmane Sonko moo ni man duma wuy seeti tribunal, man justice sénégalaise amatuma affaire ak moom, man wuy duma wuy jeeti justice, man faaleetuma justice, ay ma saaga magistrat yi. Kon xam ngeen ni magistrat yi le premier juin dinañ wax liñ gis. Tey xam nga ne plaidé na ñun démocratiquement, ku nekk ni nga ko sentiree, ku nekk wax lim xalaat ci dossier bi, di ko dalee ci Adji Sarr, ci Ndeye Khady Ndiaye, seen nekkin ca dëkk booba Sweet Beauté, xaw ma raay mu neex la, xaw ma nu mu tudd, Sweet Beauté booba la fa doon am. En tout cas sori naag jaamu Yàlla dafa doon am ci kilifa gu bëgg a yore réew, sori naag toppatoo njaboot gi, jaamu Yàlla, wane exemple xale yi. Waaye koo xam ne ci débauche nga nekk, ci lañ lay atte comme Ndeye Khady Ndiaye ak ki nga xam ne yow yaay complice am, ndax dafa bëggoon raay mbelle. Loolu yëpp bu amee, ah xale yi war nañ yeewu nag ba le premier juin verdict bi génnee, jàmm rek am su réew mi bu ko kenn taal.
Man kay gisatuma dara. Am problème. Yaa ngi gis ah.
Démocratie rek, avocat bu ne ni mu xalaatee rek. Waaye principal accusé bi amul contradiction, Sonko la mooy ndeyu mi léegi de. Avocat yëpp ànd nañ ci ni lépp moom la, moom la, moom la, moom la.
Réplique, réplique.
Jërëjëf Sonko ñu beneen
Jëlal sa pied, sa pied.
Réplique yéen, réplique. Réplique. Waaw.